أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. نصر من الله وفتح قريب. ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا الشيخ أبي محمد الكنتي، ورضي الله وأطال الله بقاء خليفته الشيخ بوسيد المختار الكنتي. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ñaanal suñu waajur, Yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral yaramam. Di ñaanal xalifatul am li taifatul qadiriya Cheikh Bou Sidi Maxtaar, Yàlla na fi yàgg te wér. Di wax ni mbokk yi, ginnaaw ba nga xamante ni taxawal nañ bis bu rëy bi ci tegum xeeru daara bi nga xamante ni ñu ngi ko dëppe suñu maam Soxna Koddu Jóob, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, ngir liggéeyal lan? Liggéeyal lislaam. Waaye ngir lan? Ngir taxawal soxna soosu ak turam ak màggaayam ak jaar-jaaram ak liggéeyam ci alquran ak nan la ci doon demee. Ñu jël bërëb bii jagleel ko ko pour taxawal ko ngir alquran, waaye it ngir jàngale fi lépp loo xamante ni jaar-jaaram la, waaye lépp loo xamante ni la mbaaxu mag ñi la. Kon nag liggéey boobu, wax dëgg fa Yàlla, di sant mboolem koo xam ne teewoon nga ci bis boobu, di sant ñi jigoo woon ndànk, ñi nga xam ne ñoo jigoo woon Mbuur, ñi nga xam ne ñoo jigoo fii ci Njaasaan, ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waa Baliga, waa Thiès, waa Bargny, ñëpp daal ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci teewaay bi nga xam ne teewoon ngeen ko. Waaye doyul, ngeen jël seen alal teg ko suñu loxo, wax dëgg fa Yàlla, pour ñu yembal liggéey bi nga xamante ni moom mooy liggéeyu daara Soxna Koddu Jóob. Di wax rek ni liggéey baa ngi nii, tàmbale nañ ko tey. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi nii ci mool bi ak ya ca jëm. Waaye di ñaanit mbokk yi, wax dëgg fa Yàlla, liggéey la boo xam ni du liggéey bu du yomb, liggéey la boo xamante ni du liggéey boo xamante ni dañuy ne bërët rek mu egg. Waaye soxla nañ ci ndimbalu képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Lépp lu ci waay def rek, Yàlla moo lay fay, ndaxte Yàlla moo ne ci alquran: lépp loo leen def ci bërëbu yiw ngir Yàlla rek te Yàlla tax, man Yàlla suñu borom, man maa leen koy fulal. Waaye lépp lu ci waay def it, Yàlla moom mooy ki nga xamante ni moom moo la koy fay, ndaxte képp ku def lu yiw rek, Yàlla fulal la ci lu yiw. Kon bërëb baa ngi nii, liggéey baa ngi nii. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi ciy sàkku mbooleem koo xamante ni jot nga suñu message, nga partagé ko ba képp ku ne jot ci. Ñu soxla ci njàppale ku ne. Wax dëgg fa Yàlla, bërëb bii lañu am ngir daara ji mën a taxaw, ngir liggéeyal alquran mën a taxaw ci kaw suuf. Wax dëgg fa Yàlla, loolu moo ñu tax a jóg. Kon loolu daal moom moo doonoon woote bi. Wax dëgg fa Yàlla, di sant ki lépp lu nga xamante ni nag ni def na ko ci alalam, incha allahu rabbi, sax suñ ci tollee ci étape bu ne dinañ ko jël comme niñ ko jëlee nii, incha allahu rabbi, wan leen liggéey bi fu mu toll, ngeen xam ne seen alal fa muy fa ngeen ko jëmale, foofu la jëm, incha allahu rabbi. La tax ngeen jël ko teg ko suñu loxo, ña ngi ko cay def, wax dëgg fa Yàlla. Kon liggéey baa ngi noonu, ñu ngi ciy woo mbooleem koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Waaye di gërëm it suñu presse yi nga xamante ne ñoo teewoon keroog, di DM TV, waaye di Besnet ak mboolem presse bi nga xamante ne liggéey nañ ci liggéey bi ci tegu xaar xeerum daara ji. Ñu ngi leen di ñaanal, di leen ñaanal tawfiq.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñu ngi fii ci Njaasaan, ci daara yi soxna Mama Codou Diop. Ñuy wax ni liggéey bi tàmbali na. Ku ci am looy barkeeloo rek, xeebuñu dërëm ba ci million. Ku ci am loo ci barkeeloo rek, nga def ko ci fi sabilillah, def ko ci yoonu Yàlla, def ko ci yoonu yonent Yàlla Muhammad, def ko ci yoonu Cheikh bu Mohamed Kunta. Yokkute la, ndax doomu Njaasaan bu ubbee daara Njaasaan, jaanam wàcc na. Kon na ku ci def saw ñaq, ëllëg Yàlla na la ko Yàlla fay janaatul firdawsi. Waaye ñu ngi ciy woo mboolem jullit yëpp, mboolem dëkk yëpp yu ko wër, kër Njiite, kër Yoro, Njenne, wala dëkk yëpp, ñu ngi leen di woo. Ku ci saw ñaq rek, Yàlla na la ko Yàlla fay, muy yiw, di ngëneel, di tawféex ci xorma Yonent bi sallallahu.
Waa képp koo xamante ni bëgg na cee tàbbal ñàkkam, comme niñ ko waxee sànq rek, 78 186 71 22, incha allahu rabbi, lépp loolu leen ci def rek, Yàlla mooy ki nga xamante ni moom moo leen di fay. Liggéeyal Yàlla ci kaw suuf, liggéeyal Yàlla ëllëg loolay xaar fële, ci lii rek nga ko mën a tàbbal, muy ci daara alquran. Kon ñu ngi leen di ñaan, di sàkku seen ndimbal, mboolem dëkk yi nga xamante ni ñoo ñu wër, mboolem àdduna daal, ñu ngi leen ci woo. Jazakumullahu anna xayr.